Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Nee na amee nit ki àq di ko liggéeyloo.
Mu ñaq.
Mu ñaq.
Nga war koo fay balaa ñaq waa muus.
Nga war koo fay balaa ñaq woo waa muus.
Mu lay topp di la fayeekuwaat ba ñaqaat.
Mu lay toppaat di la fayeeku waat ba ñaqaat.
Te li nga amoon ci lu baax yàqu na.
Nee na li nga amoon ci lu baax lépp yàqu na.
Nga yéex a julli tàkkusaan, nekk ca làmbu ja.
Nee na nga nekk ci làmbu jaag yu mel ni moom ba yéex a julli tàkkusaan.
Ba nga xam ne muxtaar ma paase na.
Ba nga xam ne muxtaar ma paase na.
Nga door di ko julli.
Nga door di ko julli.
Li nga amoon ci lu baax yàqu na.
Li nga amoon ci lu baax lépp yàqu na.
Loola di yàqu nag.
Loola di yàqu nag.
Fa lay bàyyi payoor ak salaatul faatiha.
Nee na loola day fa lay bàyyi payoor salaatul faatiha.
Bu ko Yàlla xasee nangu, jeex na, kenn
Moom bu ko Yàlla xasee nangu, jeex na, kenn mënu koo yàq.
Cheikh na Tijaani nee na.
Nee na Cheikh na Tijaani nee na.
Waliyu Yàlla bi gën a rëy maqaama ci waliyu yi.
Waliyu Yàlla bi gën a rëy maqaama ci waliyu yi.
Te mos ta jaamoo Yàlla ci salaatul faatiha.
Te mëstu jaamoo Yàlla sax ci salaatul faatiha.
Te mu dund millions yi at la wax, million ci at la dund.
Te mu dund million ci at.
Te musu cee mooy Yàlla.
Te musu cee mooy Yàlla.
Yow nga toog fii rek.
Yow nga toog fii.
Jàng 10 salaatul faatiha la wax.
Jàng rek 10 salaatul faatiha.
Kooka lam am ci payoor yépp buñ ko tegoon ci bascule.
Kooko li mu am ci payoor yépp bu ñu ko tegoon ci bascule.
Yow sa 10 salaatul faatiha yi.
Yow sa 10 salaatul faatiha yi.
Daan na kooka noonu.
Daan na kookale.
Kon salaatul faatiha kenn xamul payooram.
Nee na kon salaatul faatiha kenn xamul payooram.
Am na garante bu beneen yaa jaamu Yàlla amul ci garante yi.
Am na.
Am na garante boo xam ne am na ko.
Am na garante goo xam ne am na ko.
Te yeneen jaamu Yàlla yi amuñ ko.
Te yeneen jaamu Yàlla yi amuñu ko.
Boo nekkee waliyu Yàlla.
Boo nekkee wàlliyu Yàlla.
Mooy Yàlla goo mën a def.
Mooy Yàlla goo mën a def.
Te yaa ngi liggéey salaatul faatiha.
Te yaa ngi liggéey salaatul faatiha.
Kenn du la bindal bàkkaar.
Kenn du la bindal bàkkaar.
Benn waliyu rek lañ dul bindal bàkkaar ci waliyu yi.
Benn waliyu rek lañ dul bindal bàkkaar ci waliyu yi.
Mooy waliyu boo xam ne la muy jaamoo Yàlla salaatul faatiha ko.
Mooy waliyu boo xam ne la muy jaamoo Yàlla salaatul faatiha bokk na ci.
Waaye lu sa maqaama rëy rëy ngay fanaani asamaan.
Waaye lu sa maqaama rëy rëy ngay fanaani asamaan.
Te doo liggéey salaatul faatiha.
Te doo liggéey salaatul faatiha.
Du teree bàkkaar boo def rek ñu bindal la ko.
Du tere bàkkaar boo def moom dañ la koy bindal.
Waaye salaatu
Waa kay, pour feddali li ma doon wax sànq, di nga fekk ci li nga xamante ne mooy Jawahirul Maani, mu ne Cheikh mu ne lépp luy ballee, an al fuyuud allati tafiidu min daati sayyidi al wujud, maanaam lépp luy ballee ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, tatalaqaahu dawaatul anbiya, yonent yi ñoo koy lan, ñoo koy dékku. Lépp loo xamante ne nag yonent yi dékku nañ ko, tatalaqaahu daati, sama jëmm ji moo koy lan, mooy daal di dékku mbir mi ci yonent yi Yàlla ma sa yónni yépp. Wa minni yatafarraqu alal jamii, ci man lay jóge nag jëm ci waa adduna bi yépp. Lii day laaj dalil ci alquran ak sunna, te gisaluñ ko dalil ci alquran ak sunna. Waaw, bokkoon na ci ay kàddoom yi nga xamante ne ñi ko sës ñoo ko askane, tijaan yépp ànd ne dëgg la. Waaw, wax gu mu wax ne laa yashrabu waliyun wala yasqa wala yusqa illa min bahrina. Amul benn wali boo xam ne am na looy naan wala di ko mos ci mbiru borom bi subhanahu wa taala lu dul ci sunu géej nga koy mose. Min nachati al aalam ila nafxi fi suur, depuis bi Yàlla walee, bi Yàlla sosee adduna bi ba fi ñuy walee ci buftu gi. Kon ndekete moom yàgg na fi de, kon moom xanaa ab azali la. Ah, mu ne keroog yawmul qiyaamati dañ koy defal benn chaise nag, moom mooy wax de. Mu ne su ko defee ab wootekatu woote ci baat bu kawe ne: yaa ahlal mahshar, e yéen waa yawmul qiyaama, hada imaamukum alladi kaana madadukum minhu, kii mooy seen imaam bi nga xamante ne lu ngeen masa am ci adduna bi ci moom la jaare. Est-ce que waaw, ah mbokk yi, lii yéeme na de, yéeme na de. Waaw, beneen bi moom waxoon naa ko fi ma wax ne qadamaaya haataan ala raqabati kulli wali, sama ñaari Tànk yi ñu ngi joggi ci loosu bépp wali. Ah, yonent yi ay wali yu lañu de, saxaaba yi ay wali yu lañu de. Mu ngi ci loosu bépp wali. Min ladun aadam, dippi aadam ila nafxi fi suur. Waaw, jëmm ji li mu am ab yonent amu ko sax, ab yonent amu ko de. Dégg nga mu wax ci beneen waxam mu ne anna maqaamana inda Allahi fi l axira, man cheikh sama maqaama, sama daraja keroog yawmul qiyaama, laa yasiluhu ahadun min al awliya, benn wali du fa yegg cey, wala yuqaaribuhu man kabura sha'nuhu wala man saxur. Ku sa mbir rëy ak lu mu rëy rëy, ak ku sa mbir ndaw ak lu mu ndaw ndaw, doo yegg si fi ma yegg keroog yawmul qiyaama. Ànd ak loolu yonent bi junj ko, waxul lii. Mu ne wa anna jamia al awliya, mbooleem awliya yi, min asri saxaaba, tàmbalee ko ci saxaaba yi ba fi ci jamonoy saxaaba yi ba fi ñuy walee ci buftu gi, mu ne laysa fiihim man yasilu maqaamana, amul kenn ku yegg ci sunu maqaama ñun tijaan yi. Ah, doy na waar de. Bi ci mujj nag mu ne amaaru nnaas kulluha dahabat majjaana, nit ñi ñoom ñëpp perte nañu, illa amaar asxaab alfatix li ma uxliq, lu dul waa fatix li ma uxliq. Ah waaw mbokk yi, mbaa saxaaba yi kon dañoo perte? Ñoom de amuñu woon alfatix li ma uxliq, xamuñu ko woon, ndaxte moom ci boppam nee na yonent bi xamoon na alfatix li ma uxliq ak yoolam, waaye xamalu ko saxaaba yi, kon da koo nëbboon saxaaba yi. Moom de nee na képp koo xamante ne jàppoo ci alfatix li ma uxliq, ñooñu seen dund perte na. Wallahi saxaaba yi perte ñu, wallahi ku ngoy ci alquran ak sunna perte. Waaw, mu ne faqad faazu bi ribxi dunyan wa uxra, ñii ñoo gañe, mooy ñi jàpp ci fatix li ma uxliq. Mbokk yi, lii nan lay duggee ci bopp kuy wax kuy ashhadu an laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah? Te gis nga wax yi, su fekkoon ne tijaan yi dañ koo weddi ne amut, daa di xool fu mu nekk ci seeni téere dindi ko sànni, kenn dootu ci wax ak ñoom. Waaye seen téere yi ñu gën a gëm, yi nga xamante ne ay maraaji la ci ñoom, lu mel ne jawahirul maani, lu mel ne rimaax bu Cheikh Omar, lu mel ne nu mu tuddati waay, maanaam am na yeneen ñaari téere yoo xam ci téere yu mag yi la bokk, ci seen téere yu mag yi fa ngay fekk pas-pas yi, ba pare ñu koy défendre, di ko wax, di ci woote jëme ci. Moo tax ñu taxaw temm di leen laaj dalil ñoom it. Lii lu toll nii, lu rëyee nii, lu màggee nii, yonent bi sallallahu alayhi wasallam junj ko, xamalu ko saxaaba yi, newul suñu demee ba jëmmi jamono jëmm ju mel ni dina feeñ nangam ak nangam, ki nga xamante ne ku ko xas ba gëm, ah, da ngay dugg aljanna min gayri xisaabin wala adab, ak loo mën a indi ci ay toj-toj, ay bakkaar, lu benn yonent masta wax. Nga gis ab yonent boo xamante ne doomam dem na safara, ab yonent boo xam ne jabaram dem na safara, ab yonent boo xam ne dafa kër-këri ci nit ñi ba sonn, dem ba ne ku ma gis dem aljanna, ku ma jox ma lekk dem aljanna, ku goroog man dem aljanna, ku ma bëgg dem aljanna, même sax su fekkee ne gëmoo ko. Subhanallah. Kon yii la ñu bëgg ngeen indi ci ay tegtal. Waaye di wax laa ilaha illallah, fii ngeen ko fekk, astaghfirullah, fii ngeen ko fekk, allahumma salli ala Muhammad, fii ngeen ko fekk. Yooyu laaju ñu leen ko, ñoo ko bokk.
Yooya.
20 yooya.
Bokk na ci.
Bokk na ci.
Xas koo xam ne ni Yàllaa ko baaxal.
Nee na xas koo xam ne suñu borom moo ko baaxal.
Seexu Tijaan nee na boo ko defee da nga xamoon ci lu baax màbbu na.
Cheikh na Tijaani nee na boo ko defee li nga amoon ci lu baax màbbu na.
Amee nit ki àq di ko liggéeyloo.
Nee na amee nit ki àq di ko liggéeyloo.
Mu ñaq.
Mu ñaq.
Nga war koo fay balaa ñaq waa muus.
Nga war koo fay balaa ñaq woo waa muus.
Mu lay topp di la fayeekuwaat ba ñaqaat.
Mu lay toppaat di la fayeekuwaat ba ñaqaat.
Te li nga amoon ci lu baax yàqu na.
Nee na li nga amoon ci lu baax lépp yàqu na.
Nga yéex a julli tàkkusaan nekk ca làmbu ja.
Nee na nga nekk ci làmbu jaag yu mel ni moom ba yéex a julli tàkkusaan.
Ba nga xam ne muxtaar ma paase Na.
Ba nga xam ne muxtaar ma paase na.
Nga door di ko julli.
Nga door di ko julli.
Li nga amoon ci lu baax yàqu na.
Li nga amoon ci lu baax lépp yàqu na.
Loola di yàqu nag.
Loola di yàqu nag.
Fa lay bàyyi payoor ak salaatul fatiha.
Nee na loola day fa lay bàyyi payoor ak salaatul fatiha.
Bu ko Yàlla xasee nangu jeex na, kenn
Moom bu ko Yàlla xasee nangu jeex na, kenn mënu koo yàq.
Cheikh na Tijaani nee na.
Nee na Cheikh na Tijaani nee na.
Waliyu Yàlla bi gën a rëy maqaama ci waliyu yi.
Waliyu Yàlla bi gën a rëy maqaama ci waliyu yi.
Te mosta jaamoo Yàlla ci salaatul fatiha.
Te mëstu jaamoo Yàlla sax ci salaatul fatiha.
Te mu dund millions yi at la wax, million ci at la dund.
Te mu dund million ci at.
Te musu cee mooy Yàlla.
Te musu cee mooy Yàlla.
Yow nga toog fii rek.
Yow nga toog fii.
Jàng 10 salaatul fatiha la wax.
Jàng rek 10 salaatul fatiha.
Kooka lam am ci payoor yépp buñ ko tegoon ci bascule.
Kooko li mu am ci payoor yépp bu ñu ko tegoon ci bascule.
Yow sa 10 salaatul fatiha yi.
Yow sa 10 salaatul fatiha yi.
Daan na kooka noonu.
Daan na kookale.
Kon salaatul fatiha kenn xamul payooram.
Nee na kon salaatul fatiha kenn xamul payooram.
Am na garante bu beneen yaa jaamu Yàlla amul ci garante yi.
Am na.
Am na garante boo xam ne am na ko.
Am na garante goo xam ne am na ko.
Te yeneen jaamu Yàlla yi amuñ ko.
Te yeneen jaamu Yàlla yi amuñu ko.
Boo nekkee waliyu Yàlla.
Boo nekkee waliyu Yàlla.
Mooy Yàlla goo mën a def.
Mooy Yàlla goo mën a def.
Te yaa ngi liggéey salaatul fatiha.
Te yaa ngi liggéey salaatul fatiha.
Kenn du la bindal bàkkaar.
Kenn du la bindal bàkkaar.
Benn waliyu rek lañ dul bindal bàkkaar ci waliyu yi.
Benn waliyu rek lañ dul bindal bàkkaar ci waliyu yi.
Mooy waliyu boo xam ne la muy jaamoo Yàlla salaatul fatiha ko.
Mooy waliyu boo xam ne la muy jaamoo Yàlla salaatul fatiha bokk na ci.
Waaye lu sa maqaama rëy rëy ngay fanaani asamaan.
Waaye lu sa maqaama rëy rëy ngay fanaani asamaan.
Te doo liggéey salaatul fatiha.
Te doo liggéey salaatul fatiha.
Du teree bàkkaar boo def rek ñu bindal la ko.
Du tere bàkkaar boo def moom dañ la koy bindal.
Maam Khalifa nee na buñ bëggee texe.
Maam Khalifa nee na suñu bëggee texe.
Nañ sax ci salaatul fatiha rek.
Nañ sax rek ci salaatul fatiha.
Suba ngoon.
Suba ak ngoon.
Guddeeg bëccëg.
Guddi ak bëccëg.
Nelaw ak yeewu.
Nelaw ak yeewu.
Foo ca toll rek.
Foo ca toll rek.
Na sa làmmiñ wi tooy xepp.
Na sa làmmiñ wi di tooy xepp.
Ci jàng salaatul fatiha.
Ci jàng salaatul fatiha.
Sàbbaali mbindeef yëpp buñ ko dajalee woon.
Nee na sàbbaali mbindeef yi yëpp bu ñu ko dajee woon.
Te Yàlla bindagul asamaanam ba tey.
Ba Yàlla bindagul asamaanam ba tey.
Teg ko ci benn balance.
Teg ko ci benn balance.
Nga jàng benn perab salaatul fatiha.
Nga jàng benn perab salaatul fatiha.
Yaa leen di ëppalee 6000 yool.
Yaa leen di ëppalee 6000 ci yool.
Te yow benn yoon rek ngoo jàng.
Te yow benn rek nga jàng ci salaatul fatiha.
Benn yoon ak perab salaatul fatiha.
Nee na benn yoon ak perab salaatul fatiha.
Téeméeri juróom, maanaam 100 000 juróom benn, maanaam 6000 kaamil lay taxawee.
Nee na 6000 kaamil maanaam lay taxawee.
Moo ko ëpp sax.
Nee na moo ko ëpp sax.
Misaal ci liñ xam rek la.
Nee na misaal bi ci liñ xam rek la.
Kon salaatul fatiha ngoo.
Xam nga Mamadou, gaa ñi léeg-léeg dañuy weddi Cheikh Ahmad Tidiane ba mujj gi sax borom bi la ñuy tiiñal te yëguñu ko, parce que borom bi subhaanahu wa taala moom moo waxoon ne moom mooy def lu ko neex, faalu lima yurid la, lu muy def du ci rendre compte kenn. Waaw, kenn du laaj nangam gi lu tax Yàlla def ko, wala lu tax mu koy defee nii, wala lu tax nangam. Laa yusalu amma yafalu wa hum yusaluun, loolu la borom bi waxoon. Waaw, moom moo waxoon ne lu ko neex lay def. Waaw, te moo waxoon ne tamit mooy xool ku ko neex mu jagleel ko lu ko neex, yaxtasu bi rahmati man yasha la Yàlla waxoon, ak yeneen ak yeneen yu mel noonu. Léegi bu fekkee ne Cheikh Ahmad Tidiane jullit la, yow reconnaître nga ne jullit la ci biir jullit bi, te Yàlla waxoon ne moom ngëneelam ak ay jagleem mooy xool ku ko neex, waxul ku mujj wala ku njëkk ak ku mujj, waxul ne kii laay jox lii am keneen moom duma ko jox lële. Waaw, léegi nag benn rek nga mën a wax, da nga naan lii de borom bi moo waxoon ne mën na lépp waaye bii moom bokk ci lim mën, wala moo waxoon ne sañ na lépp waaye bii moom bokk ci lim sañ. Te loolu yaakaar naa ne ab jullit sañu ko wax. Yàlla moom sañ na nangam ak nangam waaye lii moom bokkul ci lim sañ, wala mën na nangam ak nangam waaye lii moom bokkul ci lim mën, loolu kenn sañu ko wax. Te lu Cheikh Ahmad Tidiane wax nekkul lu impossible ci Yàlla, ci sañ-sañam, ci dooleem, ci kàttanam, te nekkul tamit loo xam ne daa xeluwul, lu xelu la. Bañ ko laajee tamit layal na ko, ñu ne ko bu la yéeféer gisee nag, mu ne bu ma yéeféer gisee tamit kooku du dee ci kéeféer, balaa dee dana dugg ci diine ji. Beneen bi mooy même bu ñu waxoon ne chaque seconde laa wax, waxuma chaque heure de wala chaque bis de, waaye nag moom dañuy wax ñaari fan ci semaine bi rek. Waaye ñun Tijaani même bu ñu waxoon ne seconde bu ma nit mënti gis wala sama dund ku mu ci mos a gis ba tey dañ koy gëm. Waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Suufi lépp lu Yàlla wax ñun gëm nañ ko. Faalu lima yurid, yaxtasu bi rahmatihi man yasha, wallahu dhul fadlil azim.
Ak bépp aaya gëm nañ ko. Waaye Cheikh Ahmad Tidiane ñun la ñu gëmul, moom la ñu gëmul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu xibaaree benn mbir dañ koy gëm, Yàlla bu ñu xibaaree dara dañ koy gëm. Waaye Cheikh Ahmad Tidiane moom moo nekkul siqa, moom moo nekkul koo xamante ne dañ koo war a jël ay waxam. Mi ngoog dañuy càmbar ay waxam. Yéen comme li Imam Malik waxoon, ku nekk ci ñun dinañ jël say wax delloo say wax ba mu des borom bàmmeel bi. Mi ngoog léegi nag ku ñuy jël sa wax foofu noonu mooy koo xamante ni sa wax daa dëppook alxuraan, dëppook sunna. Waaye koo xamante ni danga fay ñëw xàll saw yoon ba pare na yow sa taalibe yépp dañuy dugg àjjana te kenn du leen xisaab, sa taalibe yépp dañuy dugg àjjana te kenn du leen xisaab. Loolu caaxaan la, caaxaan la, caaxaan gu mag la. Beneen bi ay naan ku ma gis àjjuma wala ku ma gis lundi da ngay texe, da ngay dugg àjjana. Loolu tam caaxaan la, dara du ci dëgg. Waaw, su ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon dañ koy gëm, yonent bi sallallahu alayhi wasallam su ko waxoon dañ koy gëm. Waaw, Yàlla su ko waxoon ci Seex Ahmad Tijaan dañ koy gëm. Waaye Yàlla gisuñu ci alxuraan fu mu ko waxee, gisuñu ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu mu ko waxee. Mi ngo beneen bi mooy ñun lim ñu jaamuloo Yàlla, lim ñu gëmloo mooy li nga xamante moom moo nekk ci alxuraan ak sunna. Waaye nekkul ne Ahmad Tijaan ñun dañ ñu ko war a gëm, déedéet, dañ ko war a gëm, déedéet. Mi ngo beneen bi tam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñun li ñu concerné ci lim kon boobu liñ ko war a royee wala liñ ko war a toppee mooy li nga xamante ni ba muy dund moom la doon jàngale. Waaye ba mu génnee àdduna, ñu ne génn àdduna, diine gi mat na, léegi après ñun ñu am droit war koo topp ba léegi noonu. Déedéet, duñ ko topp. Ba risaala ga daggee ñun lañ ko noppee topp. Mi ngoog yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy dund lañ séqoon ak moom pour di ko topp, waaye ba mu génnee àdduna jeex na. Xanaa la mu bind bàyyi fi, la mu wax bàyyi fi. Mi ngoog te bu ñu demee tamit Yàlla du laaj kenn ne ko yow la moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu fi jógee yebaloon na ay nit wala feeñu woon na ci Ahmad Tidiane, da ngeen ko waroon topp. Loolu caaxaan la, waaye yow da ngeen a soof. Léegi beneen bi mooy Cheikh Ahmad Tidiane bu fekkee ne obligation la, obligatoire la pour ñu topp ko, ah, wala beneen sëriñ bu mu mënti doon. Léegi yeneen dëkk yi nga xamante ne xamuñu ko nag, xamuñu Tijaan yi nag, xamuñu Cheikh Ahmad Tidiane nag, bàyyi leen seen caaxaan yi. Seen charte yi yëpp ay caaxaan la, charte tarixa bi yëpp caaxaan la. Maa ngi ci doon def ay leeral, lépp ay caaxaan la. Waaw, yéen da ngeen a bëgg ñëw dugal ci lislaam loo xamante ne bokku ci, ba pare yéen ngeen ne tarixa bi da seen tarixa da ngeen koy protéger. Cheikh Ahmad Tidiane lu mu wax noonu la, lu mu wax dëgg la, kenn waru cee weddi dara. Boo ko weddi da ngay alko. Su jàngalee 100 nga def lu ëpp loolu baaxul. Léegi nag lislaam nag alxuraan ak sunna ngeen bëgg ñëw di ko caxat caxatee di ci yokk. Yéen bàyyi leen seen caaxaan yi, bàyyi leen seen caaxaan yi. Waaw, yéen nangu woon loolu seen loolu ngeen yor noonu, mooy seen tarixa boobu ngeen yor noonu. Léegi après ngeen bëgg ko nangu ci lislaam, loolu mooy lan? Loolu mooy lan? Léegi après ñu seetaan leen ngeen ñëw di wëlbati aaya Yàlla, wallahu yaxtasu bi rahmatihi man yasha. Bu nit ki demee sax ci bàmmeel Cheikh Ahmad Tidiane ngeen ñëw layal ko fii nii, jéem a indi loo xamante ni da koy jéem a dëgëral, ah, fekk ne yooyu ci ay caaxaan ngeen ko teg. Ah, boo leen defee seen bokkaale, seen bidaa, seen yéen daal lépp loon def ci lu mënti bon, bëgg koo ñëw layal ko ci lislaam. Te yéen kenn bu yokkee benn wérd wala dara ci seen azkar yooyu noonu, léegi après kooku noonu baaxul. Jawharatul Kamal dafa am melokaan yoo xamante ni lañ ko war a jàngee, kenn waru koo defee nii, kenn waru koo defee naa, kenn waru koo defee naa. Léegi nag bu dee alxuraan ak sunna moom laisser passer, laisser aller ngeen ciy def lu leen neex di wañ aaya Yàlla yi. Bàyyi leen seen caaxaan yi. Ahmad Tidiane ku ko topp dalay sànk, ku ko topp dalay sànk, parce que Seytaane ñu mel ni moom dong la ngemb, ñu ñëw pour réeral nit ñi, naka noonu tam pour wàcce nit ñi ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Si Ahmad Tijaan su fekkoon ne amoon na lu tolloog ay 100 moroomam, ni kon li fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale day réer. Daanaka suñ Sénégal bii nii rek, majeure partie bi xamuñu lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ci ay azkar ak yu demee noonu. Kooku bu bëri woon naka lay mel? Yéen ñu ci bëri azkar yu bari xamoo leen ko, yoo xamante ne yonent bi jàngale na ko, waaye lépp lu Cheikh jàngale moom toog ngeen jàngale ko, fonk ko nag. Bàyyi leen seen caaxaan yi. Cheikh Ahmad Tidiane kenn du ko topp, dañ koy weddi ba pare di ko radd.
Abo Jamel, affaire bi gën naa yaatu lool de. Ab Tijaan boo ko mayee soxna sa dem aljana. Moo tax nag maanaam li gën a wóoru mooy fexe ba ci say doom nga may ci kenn, au moins que kenn nga may ko Tijaan. Waaw, wala boog nga sopp Cheikh Ahmad Tidiane, sopp rek, bëggal rek. Waaw, respecté ko, nangul ko. Bu la neexee sax bañ a nekk Tijaan. Waaw, affaire bi gën naa yaatu lool de. Loolu mooy li ci gën a ndaw. Waaw, gis nit ki altine wala àjjuma dugg aljana, mais loolu lu ndaw la. Loolu am na ñeneen wàll yi wax lu gën a yéeme lool sax, waxuma laa nag Cheikh Ahmad Tidiane. Xanaa muqaddamam bi nga xam ne jàmbaaru fàkk tëdd gi nga xam ne liggéey na ci tariix bi lu nekk, waaye nag li muy nekk ponkal ponkal ab taalibe Cheikh Ahmad Tidiane la, te bokkul sax ci taalibe yi gën a mag yi taxoon ak moom, muy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Nee na man yuhibbuni wa man yarani daxalal jannata bila buxtaani. Kooku moom daf ne ku ma bëgg rek, waaw, ak ku ma gis. Waxul ay ku ma gis altine yooyu. Cheikh Ahmad Tidiane wax na ku ma bëgg, waaye kii moom dane ku ko gis rek, waxul ay altine ak ay dimanche ak ay nangam. Wa man yaraani rek la wax. Waaw, xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne ku ma gis ci jullit ñi, waaw, muslimun raani aw raa man raani la wax. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass moom dafa wax ne man yuhibbuni wa man yaraani rek la wax, daxalal jannata fii jannati, xaw ma nu ko waxatee, bila buxtaani. Waaw.
Alhamdulilah, salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokki Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, di ñaan sunu borom boole ñu defal fi dunya wal axira xasana. Waa Tambédou, looy laaj nga ne ba xam Oustaz Mouhamed Al Amin li mu wax ba xam dëgg la am du dëgg. Man kay li ma lay laaj mooy seen sëriñ bi ba xam li mu wax dëgg la wala du dëgg. Loolu la ñu war a xool. Waaye te kii kay li mu wax dëgg gu wér péng la quoi. Waaw, tarixa boo xam dañ naan seen salaatu bi moo gën nangami junni alquran. Tarixa boo xam ne dañ naan def leen ay bàkkaar, def leen lu bon, boo leen defee lu bon da ngeen dugg àjjana, kenn du leen xisaab te kenn du leen bugal. Tarixa boo xam ne borom tarixa bi danaan ku ma gis ci ñaari bis yi da ngay dem àjjana, waaw, te kenn du la mbugal, kenn du la xisaab. Waaw, tarixa boobu noonu ak tarixa ak yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne mooy dañuy weetal Yàlla, nekk baynal xawfi wa rajaa. Waa kay suñu borom mu nañu wa'bud rabbaka hatta yatiyakal yaqin, jaamul sa borom ba dee di la dikkal. Boo deewee njort bu rafet lañuy am ci yow. Boo jàkkaarloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam teewul ne da ngay dem, kenn waxu la ne boo ko gisee da ngay dem àjjana. Ah, kenn waxu la ne boo defal lu bon ndax da ngay dem àjjana, wante dañ la ne defal lu baax. Innal lazina amanu wa amilu salihaati. Waa kay ñooñu la wax, ñu ne ñooñu la ñooy dëkkee li nga xam mooy aljana. Wante tarixa boo xam ne lu bon lay promouvoir, jël borom tarixa bi yéegal ko ci daraja boo xam ne comme mbokk mi lu muy bind léegi mu ne kii de yëkkani da boppam ci kaw yonent yi. Waaw, xam nga ne yoon boobu ak yoon sa salam bi nag wax ku la ne ku dee ci lii ci yoon yonent bi la dee dalay nax. Waaw. Alhamdulilah, salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Sëriñ bi ñu ngi ziar, ba yaa ngi si jàmm. Waaye li nga xam ne mooy photo, li ci xaram mooy par exemple koo xam ne dafay dessiner, koo xam dafay dessiner maanaam mbindum Yàlla quoi, koo xam day dessiner mbindum Yàlla comme doo xam dafa am ruu, loolu dafa xaram. Koo xam da ngay dessiner, koo xam ne dafay yett ay yett yoo xam ne dafay am tamit lu am ruu, Loolu dafa xaram. Léegi su ñëwee ci li nga xam ne mooy photo, ki nga xam ne dafa photo nit ki ci boppam, nga xam ne nduru toppandoowul li nga xam ne mooy mbindum Yàlla, mais mbindum Yàlla bi la génnee. Loolu dafa am wuute bu ci borom xam-xam wax ci loolu quoi. Mais li ma la wax ne le moom dafa xaram mutlaqan, dafa xaram. Mais bu dee nit ki comme mu photo boppam, loolu moom am na wuute bu ci am. Ok, am ñoo xam ne wutal nañ ko bu dee ne nit ki daf ci am aajo, ñu ne loolu maye nañ ko, mën naa nekk. Ok, kon par exemple ku doon defar ay carte d'identité, ñu ne nañ faaw nga photo, wala ngay defar sa passeport wala yenn kayit yi, ñu ne loolu de moom kenn terewu ko, mun na nekk quoi. Waaw, kon loolu mooy mbir mi. Kon nekkul loo xam ne daaj boo xam ne da ngay ñëw rek ne mutlaqan dafa xaram wala xaramut. Ok, al ilmu indallah, barakallahu fikum. Ah, man dama affolé quoi. Yow kay yaa affolé. Yow audio bi nga kose woon ba ma la naan kii waxul ak yow ak audio bi nga wàccee nii du benn sax. Yow kay li ma la wax rek, yow ku xuloo ak yow moo la tooñ, ku xuloo ak yow moo la tooñ. Janj ak joor xàmme woo ko. Nee na dama affolé. Yow kay yaa affolé, yow mi jël neen ba ga def dëkk. Te suñ borom mu ne xul laa yastawil xabisu wa tayyib. Ok, waxal ne dëgg ak neen duñu mës a yem, walaw a'jabaka kasratul xabis. Doone nag mun na laa yëm bëri waayu xabis, yéen bëri waayu xabis moo leen yëm. Ok, nan benn salaatu nan la mën a ëbbee juróom-ñaari kaamil, loolu moo leen yëm quoi. Yiw bu ñu wax ci li nga xam ne moom mooy salaatul fatiha, yiw bi ci nekk, naan benn salaatu rek ngay jàng am ci nangami junni kaamil, loolu moo leen yëm. Wante nag suñ borom mu ne woon walaw a'jabaka kasratul xabis, xabis moom xabis la rek. Yow buñ la dig te nee naa la ay wari seytaan la, yaiduhum wa yumannihim, wante wa ma yaiduhum sheytaanu illa ghurura. Lim leen di dig loolu lépp ay wor kese la. Loolu la quoi. Toogal foofu rek yow di nelaw. Léegi kii bokkaale wala muy def lu bon, buñ ko ne yow li ngay def bokkaale la, li ngay def lu bon la, mu ne ah man de buñ ma waxee nii, buñ ma waxee li ngay def lu bon la tamit, buñ ma xasee wala ñu wax ma dara, xasoon nañ yonent yi. Kooku waxam boobu est-ce que tegu na fenn? Wax la muy wax rek. Ok, loolu la ko moom la suñu borom di wax naan asmaun sammaytumuha, ay tur la rek ñuy joxe. Xam nga joxe ay tur dafa yomb, wax wax nii rek dafa yomb de. Waaw, yonent bi ak ay saxaabaam nekkoon ci lu baax lañ nekkoon, Yàlla gërëm ko. Waaw, ku leen xas kay waru leen a xas, ku leen wax lu ñaaw waru leen a wax lu ñaaw. Wante yéen li ngeen wax, li ngeen nekk, suñu borom wàccewu ci lay. Ok, benn lay suñu borom wàccewu ko ci, ay baatil la, neen la. Yéen ku leen xas da leen a war a xas. Léegi nag buñ leen xasee, buñ leen ne li ngeen nekk du dëgg, du neen, neen la, ngeen toog fa naan waxoon nañ yonent yi lu mel nii, baax na. Toog leen rek di xaar. Non, su yàggee ñoo neex, bu dee noonu la dina neex, toog leen rek. La mustaad.